Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès.
Dañ koy leeral tuuti rek ci làmmiñu olof ngir ñu gën koo mën a jariñoo. Sant borom bi nga xam ne moom jaam ñépp, moom day moo def ci alalu ñi am dara àq boo xam ne ñi ñàkk ñoo ko am ak ñi nga xam dañ leen tudde ay miskin, mooy ku amul dara ak koo xam ne amul lu la doy. Seede na amul benn buur bu dul Yàlla, moom rek, amul kenn kuñ koy bokkaaleel, te kenn du jaamu ku dul moom, sellalal ko diine, wéetal ko moom Yàlla rek. Seede ne Seydina Muhammad jaamu Yàlla la, yonantam la. Ginnaaw loolu, yéen nit ñi, nañu ragal Yàlla mu kawe mi, nañu xam ne azaka day mooy ñetteelu ponk ci lislaam. Bokk na nag ci ponk lislaam itam, bokk na ci azaka ay njariñ yu màgg màgg yoo xam ne ya ca gën a rëy mooy sant Yàlla. Nit ki bokk yi, Yàlla bind la, bind ay jaam ne yow. Am na jaam ñoo xam ni ñetti repas yi ñu xam fii ci Sénégal mënuñu koo matal, te mën naa am ñoo la dàq liggéey fopp, ñoo la dàq xëy, ñoo la gën a sonn, te mënuñoo am loola. Waaye yow Yàlla may la, daanaka am na ñoo xam ne fi dool téléphone rek la ñuy jaaxaan seen lal di ko woote. Léegi gañe marché yoo xam ne ay millions lay doon ci benn coup de téléphone wala ñaari coup de téléphone rek ñu gañe ci marché yoo xam ne ay millions lay doon. Mënoon nañ cee dépense 3 weer te du jeex. Kii nag xëy 8 heures wala fajar lay xëy di gas wala muy wàqi wala muy yanuy biir ñaq tooy xipp, ndigg laa ngay metti, loxo ya wow koŋ, te bu wàccee du wàccaale 5000 bu mu dépensé. Da nga koo gën, gënoo ko, gënoo ko, ëppoo ko pexe. Yàlla séddalee noonu àdduna. Kon yow mi nga xam ni yaa ngi mën a am loolu, jàppal ne li nga am kee da ca am wàll, jox ko wàllam. Te nag ndekete boo ko joxoon wàllam, àdduna day gën a neex, te alal jooju day gën a barkeel, nga mën koo lekk ci lu lew, ci lu dagan, boo demee ëllëg am yërmande Yàlla. Waaye soo ko xañee, sa àdduna metti, àdduna metti, boo demee Yàlla mbugal la boole ci. Kon mbokk yi, nañu xalaat loolu, nañu ragal Yàlla te xam ne azaka ponk ñetteel la ci ponk lislaam. Fii am na ay njariñ yu màgg, mooy sant Yàlla ci loolu moo waxoon, nga xam ne Yàlla la ko defal. Du sa ngóora, du sa ngóora, du askan wa nga bokk, du famille ba nga bokk, Yàlla moo la baaxee. Da nga gis famille boo xamante ni boroomi alal bari na ca lool, waaye gis ku ne xejj ca famille ba munta am dépense bu mat, dañ koy dimbali fu mu toll. Du yaafusam de, Yàlla séddalee noonu mbokk yi. Waaye tam taqoog ndigalal suñu borom la, ndax booy génne azaka suñu borom la ko digal, yaa ngi koy def ngir dépenser ci yoonu Yàlla. Bokk na ca ñi am alal dimbali seen mbokk yi nga xam ne amuñu ngir mën a faj seeni soxla. Gis nañ kat mbokk yi, muhaajiruun ak lansaar, ba muhaajiruun yi gàddaaya dem Màkka, waxuma azaka, waaye ñoom dañuy xaaj seen alal yépp séddoo ko ak seeni mbokki jullit ngir ñépp ba bëgg dund ci nëtax. Mbokk yi, te ñooñu ñooy suñu roy waay ci diine, ñooñu ñoom lañ war di roy. Ñooñu da nga ca gis koo xam ne sax danaan sama mbokk muhaajir mi ñaari soxna laa am, waxuma alal ji, waaye soxna yi sax dama ko séddoo leen mu séddoo ak moom. Da nga ku ne la ñaari soxna laay am, damay fase kenn ki mu jàpp idda ba iddaam mat nga jël ko yow. Te du ni damay tànn ki ma neex ma fase ko, danaan la xoolal ku la ci gënal ma fase ko mu jàpp idda, bu jeexee nga jël ko. Kuy nangoo sédd bay séddoo sa waa kër yi nga dëkkal. Kon yaakaar naa ni ñooñu ñooy suñu roy waay nag ñun. Kon alal ji Yàlla may nañ ci séddoo ak suñuy mbokk, nañ ciy séddoo ak jullit yi, te Yàlla moo ñu ko sant. Bokk na ca tam day laabal bakkanu ki koy joxe moom azaka, da koy sellal ci nay, waaye da koy sellal ci bëgge, loolu yëpp da ko ciy sellal, da koy sellal ci jikko yu bon moom kiy joxe azaka. Ndax suñ borom a ko wax, nee na yonent bi jëlal ci seen alala ñoom ñi am as sarax, sarax boobu nag azaka la, da leen di laabal, mooy day laabal seen xol, waaye day sellal seen alal. Kon ndekete alal balaa sell rek azaka da caa génn. Suñ borom waxaat ni nit day gëm borom bi. Ñu bari nag gëm nañ borom bi mais wóoluwuñ ko. Wóolu Yàlla fa lañ rawante. Sëñ Fallou naa ci nettali xisa bu gàtt rek boo xam ne sëñ Fallou radiyallahu taala anhu dafa newoon ci kër gi, jamono booba metti woon na. Ba kër gi benn goro su suukar moo fi ne, peñu suukar boobu peñ lañ xamoon, peñu suukar moo fi ne. Ñu ñëw ni ko Mbàkke day am na ko yalwaan, yalwaankat bi ñëw, ñu am na ko yalwaan, fekk na booba yëgaloon nañ ko ne benn peñu suukar a fi nekk, mënta suukar ndékki li suba. Nit ñëw yalwaan, sëñ Fallou ne lebal, jox leen ko peñu suukar boobu. Ñu ne ko am Mbàkke dañ ne woon suukar si sax day manqué, mu ne jox leen ko ñu lebal ko Yàlla. Xoolal baat ba mu wax, jox leen ko ñu lebal ko Yàlla. Jox ko ca suba ga fajar teel, benn xale dawal fasam ñëw ba ci buntu kër gi, mu fëgg laajte sëñ bi, ñu wan ko, mu ñëw indi juróom-ñeenti peñu suukar. Sëñ bi wàññi wàññi muy juróom-ñeent, mu ne ko ah laggal waaye des na benn de, des na benn, ana benn ba waay? Gone gi ne ko ah Mbàkke lii la ma sax, mu ne dama ne ko nga lagg jëli benn ba. Ndekete gone gi daa bokkoon ci xale yi tey yi làqoon ko ca ginnaaw ngeer ya.
Gone gi daal dem làqar ci ko ca ginnaaw ngeer yi indi ko, mu ne waaye nii la, waaye nii la, waaye Yàlla du fay muy manqué. Moo noonu ku ma lebal benn ma fay la fukk, du fay muy manqué. Loolu njàng la mbokk yi, njàng la. Da ngay gëm nag, loolu nag gëm-gëm la, mooy gëm nañ Yàlla, xam nañ li mu wax, mais est-ce que wóolu nañ li mu wax? Ba yow mi yor saako ceeb ci sa kër, nit ñëw ni la woma lu ma sóor, nga yor mag ñi niñ daan def mooy bu ma yoree lu ma sóor tey, da nga gi mag mu sëñ Saliou Touré mi nettal nañ ko ba tey, joxe na dépense, nit ñëw jàmbat ko soxlaam, mu woowee ko mu joxe dépense ba jox ko ko di xaar Yàlla, di xaar Yàlla. Loolu nag mag ñi daan ko def, jàng ay leçon la yoo xam ne war nañ leen cee roy bu baax a baax a baax. Waaye dank suñu alal, banque, compte bancaire baa ngi fees, sa poos a ngi fees del la xaalis, saako ceeb bu mënoon a wax yenn saa yi nga gàntu mu ne la maa ngi ci biir, waaye mënta wax. Kon yooyu yëpp mbokk yi, yonent bi da doon wax ni giñ ni gëmul Yàlla ki fanaanoo regg dëkkandoom fanaanoo xiif te dimbali ko. Waaye al azaka ji moom du ndimbal, moo ko moom. Bu ko neexee boo ko ko joxee du la wax sax jërëjëf, alalam la, Yàlla moo ko rëdd ci sa alal nga war ko ko jox. Kon loolu mbokk yi nañ koy bàyyi xel. Waaye itam ñu xam ne mbokk yi, bañ a joxe azaka dafa am ay lor yu bari yu ci nekk mbokk yi. Bokk na ca lor yooyu njariñ yii ma waxoon ci azaka, nga am day sàllal sa xol, sellal sa alal, dootoo ko am, sa alal dootu sell, sa xol dootu sell, ngay dang-dangi ci ginnaaw alal ji mel ni ku koy jaamu ba dee ba ko fi gaa yi fowe ko, bu ëllëgee Yàlla rek la ko. Waaye bokk na ca tam da ngay gaaral sa alal ci yàqu. Azaka ku alal ku ci dul génn azaka, alal ji day yàqu, amul werante, day sànku. Ndax jële nañ ci baraas mu jële ci Aïcha, yonente bi salaasam ni azaka alal ju mu jaxasoo yàq na alal jooju. Alal ju azaka jaxasool te borom génnewul azaka ja rek, alal ja yàqu. Te mbokk yi, loolu bu ñu ko waxee, gis nañ ci jamono yi liy xew ci ay crise yuy xew ci marché yi ak ci magasin yi ak dencukaayu alal yi ci ay yàqu-yàqu bëri na ci yoo xam ne azaka, bañ a joxe azaka ko indi. Yàlla xëy rek taal marché bi, yenn saa yi mu taalaale cantine koo xam ne sax ma ngay joxe azaka. Waaye musiba moom bu ñëwee, ah, bokkuma ci woon, du la ci musal. Yàlla buy mbugal aw nit wala muy mbugal ñenn, day ñëw raafaale ñëpp. Kon man de bu ma yoroon magasin dend ku nangu la joxe azaka, boo moytul su ma mënee tuxu tuxu, ndax bis Yàlla dina taal magasin ba moytul lakkaale ci sama bos wala mu yàqaale ci sama bos. Kon ñu xam ne bëri na magasin bu lakk tey, boo xoolee borom na mu war a génne azaka génnewu ko, alal jooju day yàq magasin bi. Mbay yi yenn saa yi ñu yaakaar a yaakaar ba yaakaar a récolté, dara du ca baax, sonn ca lool, yooyu yëpp azaka da koy def. Kon mbokk yi, nañ xam ne azaka, Aïcha moo ko wax, jële ko ci yonent bi, nee na azaka alal ju mu jaxasool yàq ko, alal ju mu jaxasool yàq ko. Kon mbokk yi, ñu xam ne azaka am na ginnaaw mbugalu àdduna yooyu, muy Yàlla yàq alal ji, barke dootu ca nekk, ba pare ngay dang-dangi ci ginnaaw alal ji di ci sonn lool, te boo faatoo ñeneen jël ko jëfandikoo ko, Yàlla di la régler. Ginnaaw loolu am na yeneen i musiba yu ci nekk yoo xam ne maanaam azaka buñ ko dul joxe, rawatina ci mbay mi, asamaan si dootul taw, wala bu taweet lay muy meññ dootuñu ko mën a jariñoo. Kon mbokk yi, nañ xam ni tam maanaam am na ci bañ a joxe azaka ay mbugal yoo xam ne li ma wax nii muy alal ji yàqoog, mu lakk ak magasin ñu sàcc koog, moom bu dee ay oto yu bare la mu def accident yu atu sa alal ju bari yàqoog, yooyu yëpp azaka, bañ a joxe azaka da koy defar, da koy def. Waaye am na beneen mbugal nag bu lay xaar boo liggéey yomal xiyam, ndax suñ borom nee na ñi nga xam ne dañuy denc seen alal bañ cee joxe azaka, nee na ñooñu danañ lañ leen xaare mbugal mu méttee métti. Ñu ne nan lañ leen di mbugalee? Mu ni bu ëllëgee Yàlla day ay trentaine de millions la dencoon ci banque bi wala lu ko ëpp, Yàlla da koy def ay pièces yëpp, ay pièces 500, pièces 100 francs, pièces 250, di ko soy ci sawara ba mu xonq coy. Yàlla nee na ma koy paase ci seen jëy, di ko paase ci seen dënn yi, di ko paase ci seen wet yi, di ko paase ci seen ginnaaw yi, ne leen mos leen li ngeen dencoon, lii mooy résultat alal ji ngeen doon denc bañ ko génne. Kon mbokk yi, nañ xam ni joxe azaka lu rëy rëy la, lu ñu war di def la. Ñu bari nag dañoo jàpp ni commerçant bi rek moo ko war a def. Commerçant bi war na koo def de, bu mu xeeb bikit bi, waaye saa bu ko évaluer ba xam ni mat na nisaab, incha allah dinañ ñëwaat ci xutba bi ci topp pour indi nisaab ak ni ñu koy génnee. Waaye saa bu ko évaluer ba xam ni mat na nisaab, daa war a génne azaka moom commerçant bi. Bu dee ki nga xam ni du commerçant waaye am na lu mu jël alal, jël ko denc ko ci banque bi, ba weer wi mu ko te alal ja mat na nisaab, weer wi mu ko dencoon dellu si, daf cee war a génne azaka. Ba ci alali miraas sax, bu ko nit ki jëlee denc ko te mat na nisaab, bu at mi dellu see dañ ciy génne azaka. Moo tax sax nit bu fekkee dafa nekk ndaw, ñu dencal ko alali miraas, dañuy bëgg ñu ciy liggéey ngir alal ji di màgg, ngir azaka bañ koo jeexal. Waaye azaka da ciy jël wàllam. Kon ñu xam ne nit ki saa bu dencee alal ju mat nisaab, At bi mu weer wi mu ko dencoon bu dellu si waatee, na xam ni daf cee war a génne azaka. Moo xam alal joo dajale woon denc ko bëgg cee tabax la, moo xam alal joo dajale woon denc ko bëgg, waaye yow laaloo ko, nisaab boobu mu matoon weer wi nga ko dencoon ba weer wa dellu si, na la leer ne azaka da caa war a génn. Mbokk yi, loolu nañ koy bàyyi xel di ko génne, te xam ne boo ko génnewul kat, bu ëllëgee alali jàmbur nga yor, te boo ëllëgee gis nga ni Yàlla wax ni noonu la koy defee ay pièces di ko xonqal ca sawara, di la ko paase ba mu sedd, te boo paree dem sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahuma naqina min alladina yakniduna aldahaba walfidda wala yunfiquna fi sabilillah kama yunqa thawbu al-abyad min ad-danas. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhab an-nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhih lana badanan wa hab lana ar-rushda wat-tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla al-wusuli lana ya Allah ya Allah, wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya ad-dahr ya Allah, wa altuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna al-khitami rabbana, wa salliyan ala an-nabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli. Ibadallah, qumu ila salati yarhamkum Allah.